ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Foo jëm?
Guy gi nañ ma jox guy gi ma jekkli ko.
À part guy gi.
Xam nga doon jàppale booy bi. Nañ ma ko jox ma jekkli ko.
Nee na woon moo koy indi.
Maa ko.
Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam ne ne démb yemoo le 22 décembre 2024 foofee ci arène nationale, Fallou Ndiaye moo ñu fa woon, mu doxoon ci journée bu nga xamante ne bi journée bu amoon solo la, doxoon ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne mooy Mor Kankang. Ñu gis ñaari xale yi, macha Allah, li ñu def stade bi, waaye gis nañ bëre bi nga xamante ne bi bëre nañ ko, waaye tamit xeex bi nga xamante ne bi xeex nañ ko ba li ci xew xew ci, ba Yàlla dogal ki nga xamante ne bi mooy Mor Kankang am ndam ci kaw ki nga xamante mooy Diop 2, par point la ko daanee. Waaye nag di félicité waat bu baax a baax ki nga xamante moo ko tëgg muy Fallou Ndiaye. Nee naa la promoteur la bu nga xamante ne bi saa bu ñëwee ci làmb rek, bu indee ay combat, amateur yi kontaan, amateur yi bég, rawatina démb, ndax démb def na événementiel ci diggante Mor Kankang ak Diop 2. Bi ñu xëyee nag gis nañ li nga xamante mooy li ci xew, wala boog démb bi làmb ji jeexee dégg nañ kenn ci mbër yi muy Mor Kankang am na communication bu nga xamante ne bi communiqué na ko jëmale ko ci ki nga xam ne mooy guy gi. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy ASECNA, seet ci guy gi pour waxtaan ak moom ci carrière làmbam ak tamit démb naka la jàngate combat bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Guy gi, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waa Thier, maa ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu Baye Seck, xalif général de Thiénaba, Yàlla na Yàlla oyofal yéen bi, di nuyu sama xalifa papa Modou, sama grand frère, nuyu sama rakk Babacar Xiif, sama soxna bébi, suma yaay, nuyuwaat suma papa, nuyu sama rakk Ndeyaram ak Aysa, nuyu suma jarbaat yëpp, bàyyi ma kenn, nuyu ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo bëggee guy gi, di jàppale guy gi, ku ci mel ni sama yaay Wara Sarr Nas, ku ci mel ni famille Wara Sarr yëpp, Mame Mbaye Dada Bira Ñanga Caama suma yaay, di nuyu tamit Bira depuis NBA France, Assane mu Njaay bu guy gi, képp ko xam daal yaa ngi bëggee guy gi nekk këram, muy Pape bu guy gi, sama taalibe Pape Ton, di nuyu tamit Bolo, di nuyu tamit ñi nga xam ne vraiment bu làmb bu dul làmb sax wax dëgg Yàlla dañuy bokk di coordonné nekk ci lu nekk, di leen nuyu bu baax a baax. Nuyu waa États-Unis, ku ci mel ni Ndoye Yàlla mbaa tous Abdou Medina Séeri ab Séeri Amital Séeri Abdou Medina, di nuyu tamit ku ci mel ni Moussène sama frère, sama coach boo, di nuyu Serigne Moundiaye Serigne Moto, waa États-Unis gépp daal bàyyiwuñ kenn, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen waay, di nuyu sama benn boy Xam ni Elton moom booleeg moom muy box event. Di nuyu Elton bu baax, ah ñaaf, di ko nuyu bu baax.
Ñaaf, waaw, borom États-Unis.
Waaw, ñaaf, waaw, moom waaw ba non du bëre du dërëm. Man saa bu ma wooyee damaa xamul li may wax, lu may làkk lu mu doon. Saa mooy suba gi bu yeewoo allo fils, waaw fakkaare yaa fakkaare. Man ak yow Elton xanaa fakkaare nga xam. Muy ko baax nag ndeysaan.
Loolu kese la daal.
Waaw, di ko nuyu, di nuyu box events. Waaw, di waajal final bi, demi final yi démb la woon, di waajal final bi ndeysaan. Xam naa incha allah dinañ fa fekk. Muy tournoi bu am solo wax dëgg Yàlla. Fii la toog keroog yónnee ma iPhone 16, ndax muy nit koo xam ne daal wax dëgg Yàlla xam ne ni guy gi am na ko, mun na jënd 30 iPhone 16, mais mu ne kii suma frère wax dëgg Yàlla. Dafa gisoon sama téléphone toj ndeysaan, mu ma ci mbalak, mu ne ma naa la yónnee téléphone. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko nuyu mook soxnaam, di nuyu waa États-Unis bu baax. Ku ci mel ni Big Pato tamit ñu ngi koy nuyu, jàpp na bu baax ci communication bi ak soxnaam Ndeye Diallo.
Tournoi bi fan lay am?
Waaw, tournoi bi mi ngi doon am Brooklyn. Waaw, Brooklyn la doon amee quoi. États-Unis dafa am ay Brooklyn, ay Harlem, xam nga. Ay non, 116 116 ci Harlem la. Yow yaa ngi wax États-Unis te xamoo quartier yi.
Xaw a quartier
Man mi fa dem xam ko, nekk américain kay bàyyi ma wax rek. Kii dafa soof trop.
wax dëgg Yàlla. Waaw, kii kay mi ngi noonu.
Waaw, di nuyu ñëpp daal, di wax ni question rafet, di nuyu sama prési Pathé.
Waaw, Pathé Sylla.
Waaw, sama prési, suma xarit. Di nuyu waa école Morfane, ku ci mel ni Jili Wade, moom nga xam ni ku laal guy gi lay bañ.
Waaw.
Ku ci mel ni Ngéylu, sama papa, sama entraîneur, sama xarit. Comme ni ma koy waxee rek, école Morfane moom benn entraîneur boobu moo fa am muy Ngéylu, moom lañu la corné. Waaw, di parti si la tamit di ko joxaat wàcc waaw, parce que gis naa jàppale yi, gis naa taxawaay bi, gis naa moom bu guy gi daanu la ko gën a mën a jàppale.
Ndeysaan.
Pathé bré bégee.
Ñu ngi koy ziar baax président Pathé Sylla. Mais guy gi daf mel dafa am xaalis de. Guy gi depuis nga bëre ba léegi yaa ngi laqatu ca loolu, mais chaque jour rek guy gi ci yi muy sol, macha allah daal, lan la?
Waaw, bu la gaa yéenee nga torox te Yàlla yéenewul nga torox, da ngay fexe ni xam ne Yàlla ngi ànd ak man ba tey rek. Xam nga nit moom sawaay léeg-léeg nga dajeek yenn xeetu mbër yi wala yenn ñu seen kanam, boo leen nuyoo sax xam ne ñii bëgguñu nga nekk ci jàmm.
Waaw.
Am na ku ma ci dajal barki dem mu naan di wax bay néewi, ma ne ko waa kii moom lu ko dal, kii moom réew mi bàyyi na ko fi de, nangul ndogal Yàlla.
Ndeysaan. Nangul ndogal Yàlla.
Te man nit laa koo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp laa yéene jàmm. Pa yow kii Thier, man nit laa koo xam ne yow xam nga sama jikko.
Dëgg la.
Man ma am nit ñi am moo ma gënal sax, man ma mbër mi dem daan sax moo gën man ma ñëw daanu.
Dëgg la.
Mais nag am na loo xam ni tamit bu ko nit ki demee ba wan la ko, da nga naan carrément yow fi nga bëgg ma dem fa, man du ma fa dem.
Doo ko dem.
Dinaa sol lu rafet, dinaa am soxna su rafet, macha allah, naa la romb ak oto bu rafet, parfum bu xeeñ, ñaata parfum bi nekk, parfum yi day bari, boo laal laal bii nga xam ni kii mi ngi sant Yàlla.
Waaw, bari na. Waaw.
Parce que ni ko Sonko doon waxee rek, di leen sol lu rafet di xaw ma 15 jëlal nga keroog sama parfum, na nga jëlaat benn tey. Waaw, lu leer laa lay wax, yaa ngi dégg.
Waaw.
Parce que loolu dafa baax ci doomu aadama quoi, parce que sa noon boo ko xasee xam rek, noon bi gën a bon mooy noonu privé.
Waaw. Noonu privé.
Noonu privé rek moo bon, mais noonu boo xam dafa fësal di nga mën a defanteeg moom quoi.
Di nga mën a defante ak moom.
Waaw, moo tax sant Yàlla bu baax ci côté boobu.
Mais depuis loolu sa combat ak Ada Fass ba léegi, guy gi mi ngi ci ruqam laqatu lëlu. Ñu ngi doon jàmbat ay état de physique bu guy gi, ay blessé ak yooyu noonu. Guy gi fan la toll ci yaramam ak ci wàccaayam?
Waaw, boo ma xoolee di xam ba xam guy gi day jàmbat wala jàmbatul. Sa regard bien, regard rek ça parle, regard ça parle. Loolu tubaab bi boo ko xamul ci olof, ci tubaab mooy xool rek wax la, mooy regard ça parle.
Ay wax. Ok.
Yow regard ça parle. Waaw, kon jeex na, sant Yàlla bu baax. Maa ngi nuyu sama coach njiim, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, ñi waaw.
Yow xam nga, man xam naa. Di nuyu soxnaam Amina, parce que tamit ku ñuy wax jibisi la tamit au Paris, di ko nuyu bu baax, muy suma grand. Bi may entraîné, bi ma njiim di entraîné boobu xamul ni blessé naa. Boobu jibisil dafa def le tout parce que moo yar Amina, naan ko lu ma bëgg sama mbër mi, sa jëkkër ji entraîné ko. Bi Yàlla defee man may entraîné ba mu gis ma ci caméra bi, jibi xol bi dafa sedd sedd sedd. Ma ne ko non, njiim moo ma yor. Njiim ni ku baax. Ma ànd ak sama médecin Cheikh. Cheikh tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam Cheikh. Léegi lu may metti lu may metti rek, Cheikh dina ma ko signal avant muy ñëw.
Ndeysaan.
Te man dama yéex a am loolu quoi, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Fugg laa doon demee ak blessé bi mun naa ko bëree ak yu kenn xamul.
Waaw.
Mais léegi moom alhamdulilah rabbil alamin, tous de bois.
Yaa ngi yëg sa bopp bu baax a baax.
Waaw, yëg bu baax, tous de bois. Waaw, njiim tamit di ko sant bu baax a baax a baax, parce que nit bu la defalee njekk su ko loxo mënta fay bu làmmiñ noppi.
Waaw.
Njiim ay millions lay entraîné nit, mais dama ñëw mu xool ma, bëggal ma boppam. Parce que man bi ñuy doog a gisante, maa ngi koy nettali soxnaam Amina, maa ngi koy nettali kii Cheikh, ma ne ko njiim bi ñuy doog a gisante ñu daje Odocal fee, publicité la, maa ngi ciy jégalu.
Waaw.
Ñu daje, ma gis ko biceps yi, ma ne waa ji ku soofa ngi nii, ku mën a tiitaroo ngi nii.
Waaw. Waaw.
Te boobu mi ngi wax ci affaire Pastef yi, ma ne ah garaawul, naa ko bañ a nuyu, aju jënd li may jënd, am ñu may jëndal foofu, dem sama yoon.
Waaw. Ok.
Ndekete ñiim j'ai trompé la gars.
Li nekk ci biir moom
Non, ndekete sa trompé la gars, il image am day trompé.
trompé ni.
Njiim ndekete moo gën li Yàlla bind.
Ndeysaan.
Jour bi ñu seex di boole munu sax sigi xool ma, mais jour boobu la ma wax loo xam ne ci man fu mu téye sama yaram bi ne ma lii moo lay metti.
Ok.
Su ma ne defal mouvement, mu ne ma lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax. Mu ne ma guy gi, mu ne ma combat bi moom Wax ko Cheikh quoi, ne ko combat bi man guy sax mënumaa daan, mais dama koy maintenir bañ ko décourager ba mu bëree combat.
Waaw. Ok.
Mais bu paree ci combat bi dinañ gis guy gi ma woon.
Mu bëre ko.
Te loolu ba tey maa ngi ci ak moom, kon sant Yàlla.
Guy gi moo woon. Guy gi démb woon.
Waaw, moo tax lu dafa baax di expliquer pour nit ñi xam.
Ok. Mais démb am na combat bu mag bu amoon, muy Diop 2 ak Mor Kankang. Seetaan nga combat boobu?
Waaw, seeraan naa ko. Defe naa démb yaa ngi ma woo la ay 23 heures xaw ma minuit, ah boobu maa ngi nelaw parce que léegi c'est terre dormi quoi, incha allah, parce que y a beaucoup de plans de carrière.
Waaw, maa la wax waaw. 22 heures nuit.
22 heures à l'air lépp sam Pape Falaye Balla di wax ama Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu nekk ak mboolem jullu fa nekk, ñoom Pape Balla Gaye, Double Less, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye ndeysaan Mor Fadam li Pape Falaye Balla na ama 10 heures au l'air, waaye instant yi man tamit 23 heures au l'air quoi, parce que wax dëgg Yàlla li nekkaat suma kanam du benn loo xam ne ni war naa jël erreur.
Leer waaw. Ok.
Loolu je pas benn tubaab bi naan je pas droit erreur, je pas droit erreur quoi, parce que tamit li tax ma xam loolu rek, bi ma bëree sama combat bi daanu ñëw, wax dëgg Yàlla asak naa fi yëmbul dafa fees dell, gars yi di ma remercier, ma xam ne man mii jot na loolu. Tubaab bi ne il faut reculer soto meer déwén laay def bu soobee Yàlla.
Ok.
Waaw, mais affaire bi démb seetaan naa ko. Bi ma ko seetaanee tamit ma am ci satisfaction comme li ma waxoon rek, di encourager jo déedéet, waaw, di encourager Diop 2, di féliciter Mor Kankang.
Diop 2. Mor Kankang.
Arbitre c'est le maître de terrain. Ñun duñ def lu arbitre di dindi, mënuñu arbitrer suñu bopp. Diop lañ jox victoire, Diop lañ jox défaite bi pour décision arbitre, jox Mor Kankang victoire pour décision maire arbitre.
Waaw.
Lamb ji passé am na fi, kon duñ mën lu ànd ak tey li CNG wax, parce que tey buñ nangulee lamb ji passé ñëw lu Diop Diop 2 2 nekk suñu rak, ñu bañal ko di contexte rek, day mel ni ñun naa fekk lañ te doxewuñ noonu quoi, dañoo war di defal quoi. Beneen bi mooy cadre Mor Kankang moom, comme li ma wax rek, du loo xam ni tey yow maa yow yaa man maa la fi woo, yow yaa ma fi woo, n'est-ce pas?
Maa la woo ci waaw.
Pour ma leer, waaw, pour ma leeral. Boo gisee loolu démb dafa bëri daan sama téléphone bi di toj. Man ñaari promoteur woo nañ ma ci guddi gi, waaw, ñaari promoteur yi mag woo nañ ma, ma leeral quoi.
Ci guddi gi. Waaw.
Mais leeral bi du caaga ni tey dama laa woo pour wax ci Mor Kankang, dama la woo pour ñu bañ di communiquer ci heure yoo xam ne ñu ngi koy bay muy jëm ci kanam, parce que bu yàggee rek ci kanam la jëm.
Dëgg la. Waaw. Mu jëm ci kanam. Ok.
Parce que bu ñu nee Bawol Bawol la, Mor Kankang Bawol Bawol la, man maa dem ngembu Diop 2 di ñaanal Mor Kankang mu daanu.
Waaw. Waaw.
Nañu xalaat bi mu avant muy bëre dans un mois de combat, Mor Kankang def na quatre sorties, mi ngi samay téléphone ñaanal Ada Fass, am na ci droit.
Waaw. Ok.
Ma kontaan ci ba ma génn sax ne damaa fer ci Mor Kankang parce que dafa dëggal fi mu far, wax naa ko.
Waaw, wane fi mu far. Waaw.
Mais bu ko Mor Kankang defee quatre fois ñëw stade wàcc bàkku, kenn gisul benn mbër bu géewaay ñëw ànd ak man wàcc bàkku ci sama làmb, moom mu ñëw ba wàcc bàkku ànd ak Ada Fass, Yàlla may ko ndam.
Waaw. Bàkk dooleel waaw. Waaw.
Waa léegi man awma droit Diop 2 mi nga xam ne yaayam tey li ko jëlee marché bees muy sëy yëmbal moo ko fa jëlee, papa mi ngi fii, yaayam maamam mi ngi fii, chef de quartier bi tey maamam la. Boo déggee ci marché bi maamam mi ngi fa di jaay. Diop 2 nekk sama dëkkandoo, même pas 4 mètres yoo xam ne mbedd yi ñu dend.
Sorante wala waaw.
Man ma dëkk Comico, jóge fa bàyyi foofu ñëw fii dëkkaat fii Asecna, dëkk ak Diop 2, dëkk ak général Malika, dëkk ak général bii, dëkk ak armée, ah dëkk ak booy mbëri, su ma ko limee damay juum.
Waaw. Waaw.
Ah booy yëpp jox ma cër, grand frère suma grand Mor buñ ba ma ñëwee say saal di waxtaan ak Diop 2 wala bu may entraîné, su ma dugg see rek entraînement am yàqu na, ndax daf may ruus ruus tellement ñoom zungale ñoom ñëpp booy yëpp jox ma cër.
Moom Diop 2. Ndeysaan.
Mais man dinaa fi jéggi loolu à door de fayantoo sax la, à door de fayantoo pour Mor Kankang li mu def, mais dinaa fi jéggi loolu dem di supporter Mor Kankang te kii di suma rakk nekk suma.
Ok. Waaw, ndax Bawol Bawol.
Nañ bàyyi affaire de bool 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 bool. Bu fekkoon tey duñ bëri wala doo supporter kii, du ma fekk njaaxum reefan dëkkam, duma ko yëkkati ko ba gémmiñ dóor ko ba gémmiñ ko xonq tur, yëkkati ko buddi ko dóor ci suuf njaaxum.
Waaw. Bëreeg moom. Waaw. Ok.
Jour boobu la mbay guy gi ñëw laa xam ne kii sama turon la. Jour boobu laa ne booy bii mbër lay doon.
Ndeysaan.
Mbay guy gi bàkk xotteeku yëngal, fekk mi ngi ten tabaati nga toog nii bàkku yëngal.
Waaw waaw.
Mbay guy gi li ma may keroog ci xaalis, est-ce que matul sax 200 000 xam 300 000. Ma laaj bi kii mooy kan, ñu ne ma mbay guy gi yow la tuddee boppam.
Ok.
Yaa ngi dégg te mbay guy gi boobu bool bool la, même boobu maa ngi bëri ni njaaxum, mais dana ma yow laa supporté.
Yaa ngi bëreeg ñaar. Dëgg la.
Loolu am ma jël Tapha Tine bëreeg moom lu toll 18 minutes
Waaw. Mu daan la.
mu daan ma.
Waaw.
Affaire de sport la ñu wax. Bombardier bi muy bëreeg Balla Gaye, Bombardier suma gor la, xaar suma jarbaat la.
Bombardier.
Ibrahima barki démb la fi jógee, di ko nuyu au passage, di ko nuyu, di nuyu famille Bombardier yëpp, di nuyu famille xaar bi. Xaar suma kër gàmmu lu ñu fay togg mooy diriger suma jarbaat àqan la. Lu ñuy togg moo naan lii la ñuy def wala lii wala lii wala lii. Xaar du ma sàllalu, nijaay rek la may wax, nijaay rek, nijaay nijaay nijaay, ñoom ñëpp.
Ok.
Te bi muy bëreeg Balla Gaye damaa ñëw farak Balla Gaye parce que li gën a jege gën a alxuraan loolu la wax.
Waaw waaw.
Mais buñ jël Affaire boobu di ko bay bay la mu jëm kër, parce que li tax ma ci wax, suñu rakk yi ñëw ñoom laay waxal. Parce que lii buñ ko bay bay la mu jëm kër, di nga gis ko xam day dëkk Bawol, dëkk Géejawaay, kii dëkk Bawol, dëkk ñaari tële, ñu bëre, ñu indi fi problème naan Bawol Bawol yi.
Waaw.
Loolu buñ nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Parce que bu doon loolu la ñu seet, du ma bëri Tapha Tine, du ma jàpp njaaxum, du ma ko du may métti, yëkkat dóor suuf dëkkam ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax. Nit ki nag da ngay am droit ne fii laay supporter, lii moo ma sa lii laa sentir. Te Diop 2 wala comme ni ma koy waxee ci moo diggante moom Mor Kakang, ni ma ko waxoon ci politiciens yi, majorité 15 mi moo ma jëloon guy 95 majorité wala génn kër gi.
Wala génn kër.
Daan ni nit du ma sàkkal li may wax wala nit du ma sàkkal fi may voté wala ku may àndal.
Dëgg la.
Loolu nag moo ma dal ci booy bi. Booy bi je l'aime bien, daf ma bëgg, ma bëgg ko, mu neex a bëgg, muy ko yoru.
Moom Diop 2.
Diop 2 boo ko fréquenté di nga naan ki est-ce que dina nekk mbër, yorul daray caay-caay yu mbër ci biti.
Ok.
Man bu diggee ci biir sax ni muy def damay jaaxal.
Da lay jaaxal.
Diop 2 nga fréquenté ko da nga naan kii est-ce que dina nekk mbër. Diop 2 yorul dara dara caay-caay yu mbër ci biti.
Ndeysaan.
Ma koy seedeel. Man tey bu doon xolu kiñaan dafa nekk ci man, Diop 2 bi mu defee sorti barki démb daan ni xooluma ci benn mbër, ci Balla Gaye laay xool li may def. Mais boobu bu doon man dama am xolu kiñaan, est-ce que dinaa wax ci Diop 2?
Da ngay téye sa bopp su boobaa.
Dama naan man mii kat li tax Diop bàyyi may nekk champion, mais ñun ñëpp ci Balla Gaye la ñuy xool, parce que ñun moo ñu dàq bëri, gën ñoo ëpp technique wala ñu ëpp ñu leen ak leen ak fi mu nekk ñun nekkuñu fa. Ku am xol noonu lay def. Tey bi ma naan Eumeu Sène a dàq bëri ci mbër yi, sama précis la, am na ñu ma ci mere ba jusqu'à bout dernière heure, 1h moins 5 nii may wax ak yow, Eumeu Sène a dàq ci bëri ci mbër yi.
Ci mbër yi.
Ku ma ci jëlee nag bu soobee Yàlla di nga dégg loo mës a dégg. Man noonu laa mel, noonu laa mel, je suis naturel.
Ok. Dëgg je naturel.
Je suis non je naturel, je suis naturel.
Waaw.
Je naturel mooy yow, mais je suis naturel mooy man damaa naturel.
Waaw. Je naturel waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Je suis naturel. C'est que li problème mooy nit nañ bàyyi bu amee précieux di ko wax, ñu ni waroo ko wax.
Waaw.
Kële wax lay ànd ak kële kii nga ni doo, loolu bokkul, ça n'a rien à voir ak li ngeen bokk. Ñoo bokk bëgg dëkk Bawol.
Waaw.
Man bi may wax Mor Kakang guy gi mu sottee ngi nii du tey.
Waaw.
Bi may changer communication bi boobu mi ngi supporter Ada Fass. Boo seetloo ci lañ ma wax ma leen non non nduróot ak man, kii moo nduróog man ñaq.
Ñax.
Parce que boobu changé naa communication, parce que boobu comme que guerre guerre la rek, na jaar ni ma jaar ne, parce que man sama guerre man du ma bàyyi.
Waaw. Na saf guerre daal. Doo bàyyi mu sedd.
Ba ci promoteurs yi yenn yi wala communicateurs yi, am na promoteur sax bu woote naan combat guy gi nangam nangam, waxul sax Mor Kankang keneen ma non guy gi de saa waay di kii. Ku ci génn mun ngaa wax ci suuf de, ku ci génn wax une heure, une heure deux ma tontu la.
Waaw. Nga tontu ko.
Promoteur bu ci génn li ngay wax moom man xam naa lépp, ay du ma tëggati guy gi ak nangam, yow la concerné.
Waaw. Ah, daa am promoteur yi wax loolu.
Non benn non man ay détails liñ bëgg comme li ma la wax rek, raam sukk jébbul wala ma lay woo téléphone ba àddina def ñaari fan du ma ko def.
Waaw.
Man du ma nit yooyu. Su ma demee ba safatuma làmb ma bàyyi làmb.
Ok. Dem xool.
Man maa làmb ju jot nga gis ci ñetti guy gi wala ñeenti guy gi bëri wala benn guy gu bëri.
Waaw, ñaar yëpp ay turandoo.
Làmb ju jot nga gis mbër mu daan toog nu guy gi laa bëgg bëre. Kon loolu sant Yàlla sa fierté trois. Mbër mu nekkul ci topp, nekkul ci dara, kenn bëggu ko, mbër du toog na yow damaa bëgg bëre ak yow.
Waaw. Mais nag Mor Kankang nee na ginnaaw da ngaa taq ci Diop 2, jàppale ko, may ko ay contact, def ko li nga koy def ni yow ni woon yaa koy indi, duma na ko daan na ko, nee na nag yow la soxla.
Saay man du ma tontu ci loolu. Xam tax du ma ci tontu? Mor Kankang ba ma naan mbër la du tey. Soo waxee Mor Kankang ma bañ ko tey, dañ naan kii dafa soxor. Te Mor Kankang ku bëriwul rek ren déwén boo bëggee bëri moom dina xaw a metti wala mu metti.
Ok.
Loolu ku ñàkk ki ñaan moo ko seddal nit. La ma waxoon Sidde ba ma koy daan barki démb, barki démb sax dégg naa muy toog di salte naan bi may bëri guy gi nangam nangam, man du ma ci tontu, moo la daanee pare naa ci.
Pare nga.
Bi may daan Zarko ba ma ko daanee déggootoo ma wax ci. Bi may daan tey Ama Baldé ba ma ko daanee déggootoo ma wax ci. Te boobu la gën a man noonu laa mel. Bu ma la daanee dinaa la félicité, félicité sama bopp. Boo ma daanee ma félicité la, félicité sama bopp.
Ok.
Sportif noonu lay mel. Mais nag toog en tout cas nit daan la nga toog naan nangam nangam kenn xamul. En tout cas daal bëri na ay ramas yu ma war a maye, ay ramas man yoo xam ne war naa leen ko may.
Ay revanche yoo war a maye. Waaw.
Am na loo xam ne tamit xam nga tey bu ma nee tey Mor Kankang ñu wax ci ma suufeel ko day mel ni Diop 2 du champion. Champion la, mais nit tamit nga daan agsi war nga war a agsi dafa yomb. Waaw, mais bu agsee rek moom dàquñu combat. Waaye dama ne la, mais dama ne la ni ma toll nii, ni ma toll nii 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 nii, xam nga tu es naturel.
Kon da nga jàpp ne ko egseegul moom. Waaw. Waaw. Waaw waaw waaw, macha allah. Waaw.
Entraîné mu def ma dara, daw rek laay def.
Waaw.
Man ma ëpp ñaari Mor Kankang doole.
Eh te bëree goo leen.
Billaahi wallaahi taalaahi. Non, da ngay déglu, man du ma ci tontu, dama lay wax leeral la rek.
Waaw waaw.
Ni ma toll nii, xam nga boo ma gisee regarde qui parle mooy xool wax la.
Nii nii liggéey ko 100%. Waaw.
Yow lan nga gis?
Wax la waaw. Waaw. Waaw, macha allah, gis naa guy.
Gisoo graisse, gisoo dara.
Waaw, guy bi ma fekkoon sa combat ak Ada Fass ak bi ma fekkaat fii, état bi macha allah am na changement.
Léegi nag waaw. Waaw, léegi li problème bi mooy man nekkuma comme ni ñuy def léegi dem di saal wala may manifester wu guy gi di wax wax ju bari.
Waaw.
Man dama am lu ma yoral waa ASECNA yëmbal, am lu ma yoral sama supporter waa Guédiawaye, waa Canaba. Du ay wax.
Hmm.
Te champion yaa ngi fii, Am ñu fi tegale 4 défaites wala 6 défaites wala sax 8 défaites, ñu naan champion lañ.
Ñooñu champion la.
Man tegale gu ma, maa ngi dogal tegale 2 défaites sama carrière ba tey.
Sa carrière.
Kon kay man maa war a nekk champion man. Mais làmb ji dafa am ay ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Tey ñu jox kii mu def laay fam taw yi bopp bi di wax, wala mu taw yi di ratatatatat, wala ñu jël micro bi jox kee ñu ni guy gi mu fiñeetal, wala ñu guy gi combat muy fiñeetal. Man su ma demee ba Sénégalais yi, man Sénégalais ñooy taxaw sama combat.
Ok, ñooy bëgg sa combat.
Parce que maa ko fi liggéey.
Ok.
Maa ko fi liggéey. Boo demee ba mbër bëri ñu naan kii de comme guy gi la, wala mbër daan toog ne guy gi, kooku liggéey na fi.
Ok.
Mais Mor Kankang soxorul, xam ne ni guy gi mbër la.
Waaw.
Soxorul.
Moo tax mu bëgg a bëre ak yow.
Bu soxoroon tey danaan du ma bëre guy gi.
Waaw.
Man su ma soxoroon tey soo waxee Mor Kankang du ma ko tudd.
Ok.
Parce que kon sport la. Mais nag mënul ñàkk ñu ñàmba sant yenn kàddu yi.
Ok.
Su ma rakk la. Bu dee li ma ko magee bari na. Mais mi ngi koy rafetal. Rafetal gi mooy bëri na ki ma ngemb. Ñëw na neen maa ko ngemb. Yow laa soxla. Loolu mooy sport. Man samay mag noonu laa doon heurtele.
Mais est-ce que instant bi guy gi tam mën na bañ Mor Kankang, ndax da nga jógee ci ñaar défaite, moom mu jógee ci ay victoire?
Xam nga tey nit ki sooy posé nit question da ngay déglu lim lay wax.
Waaw.
Dama ne la Mor Kankang comme ñi may doon bëreel, ku ci mel Ama Baldé bi ma koy jël, man leen soo ko jëlul ren déwén day metti.
Waaw. Waaw, day metti si yow.
Man la Siteu mi boo ko jëlul ren déwén day metti. Xam nga loolu laa njëkk a wax.
Waaw.
Man la Mor Kankang loolu laa wax. Man la ku ko jëlul ren déwén day metti.
Waaw, ndax yow boo ko jëlul ren déwén du metti si yow.
Kon xam nga bañu ma ko. Boo déggee man la dama doon bañ man ceer yor naa jikko joo xam ne nii.
Waaw. Waaw.
Gis nga mbër moomu da bëgg bëggut a bëri yow, du ma ci communiquer.
Waaw. Doo wax si moom.
Gris 2 au passage di ko nuyu sama sëriñ.
Waaw.
Gris 2 mi ma bëggut a bëri ak moom, est-ce que gis nga may communiquer ci moom? Soo ma waxee Gris 2 lan laay wax?
Da ko baale.
Sama sëriñ, non sama sëriñ la, muy sama mbokku taaliba Cheikh. Noonu laa mel.
Ok.
Mais néew ma la du ma bëri Mor Kankang.
Doo bëreeg Mor Kankang.
On jette jamais de la vie parce que àdduna wóorul.
Àdduna day dox.
Parce que booy dox da ngay wax loo xam ni koo xam ne mi ngi ci làmb keree mu làmb la.
Waaw.
Yow tamit magu nee nañ mag nga, magu kilee mu ràmb nga.
Waaw.
Yàlla mën naa dox ba xale bi ak magu kilee mu ràmb bi yàlla boole leen.
Yàlla boole leen.
Mais da nga ciy wax loo xam ni bu ëllëgee buñ la deppee doo nekk vaar.
Waaw. Waaw. Doo nekk fa.
Mais dama ni tey am na ñu ma war a may revanche.
Ah. Ñu la may, ñu la war a mën a may revanche.
Man ñoo ma war a may revanche, ñoo xam ne man maa leen may revanche, ñu war a bëre muy combat yi neex.
Waaw.
Am na fu ma tegoon sama bët ba tey. Am na loo xam ne tey ngankoon naa ko wax ko ak ñeneen ak ñeneen. Te tey làmb ji war naa tas.
Mais tey guy gi ñi nga bëgg a bëral ci kaw ñoom, ñeneen ñi am nañ combat, ñeneen ñi pare wuñ pour.
Man gis nga le 12 xawma le premier.
Waaw.
Bu guy gi ñëwee combat am day taxaw.
Le 12 janvier bi
Le 12 bu ma ñëwee, man bu ma ñëwee buñ ma bàyyee nag ma ba ko waxuma mbicc mbicc yu ndaw ji ñooñu daw wër la di la song di la tëkku, man yooyu nekkuma ji.
daw wër la. Waaw.
Nañ ma bàyyi rek ma bàkku sama bàkku simmeeku xëppoo suuf taxaw ci géew bi def nii samay loxo ba xam dinañ sama combat dina taxawal te taxaw.
Ok. Sa combat day ñëw léegi.
Déggoo ma la xanaa?
Mais yow.
Xam nga dama loolu.
Waaw.
Man kere amu làmb la. Man bi may dugg ci biir géew ci stade la ma fay def man la concerné, risque yooyu man lay concerné.
Ok.
Man maay seul mbër di bàkku def risque yoo xam ne mbër moo ko def mun nañu yow mën nga cee blessé.
Mun nga cee blessé.
Man maay seul mbër moo xam bu ma dugg stade la may def mbër du jël engagement def ko.
Du ko def.
Looloo nekk ci man ba tey. Ndog ndog nag yu ndaw mënul ñàkk ci nit.
Waaw.
Man soo ma gisee contre Ada Fass, dem naa bureau Aziz Ndiaye, du ma bàyyi ma fenn.
Waaw. Waaw.
Aziz Ndiaye xool ma, xam Aziz Ndiaye moom mbër mu yàqu la.
Waaw, moom cadre la.
Non, mbër mu yàqu la sax, di ma xool xool tànk yi, xool bras yi, jékki-jékki daw song ma bal ma.
Waaw.
Man it ma bal ko yëngal ko.
Yëgal ko.
Bàyyi laaj ko mu ne ko am na doole. Non xaaral rek.
Mu tese la.
Ma dem këram ci bàyyi foofu noonu am lu ma soxloon parce que bàyyi jamono yi dama ko sonaloon, dafa am lu ma ko doon laaj. Waaw, sama xaalis a desoon ci moom rek ma ko doon am lu ma doon ko di ko laaj. Xam nga bàyyi moom dafa sori ba bàyyi di ma këyit bàyyi moom da ngay dee ba sori suñu fere la quoi.
Non, daan la.
Ma dem bàyyi na ma diw de après expliqué nga ci diw quoi. Su ma génnee diw moomu jël ma, diw jël ma, yëngal ma yëngal ma yëngal ma yëngal ma. Mu laaj ko mu ne ko am na doole. Mais boo seetloo boobu ak bi combat bi ñëw ak bi ma Modou Mbaye di jël fii ak yow bi nga may jël, nga xam ne guy gi muy diggante am na lu jóge ci moom.
Waaw. Waaw. Am na lu jóge ci moom.
Mais loolu nag xel la
Ok. Ay wax la.
ci diggante bi la, mais mënul ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Mais Aziz xam na ne am na lu ma dal, bàyyi xam na ko.
Waaw.
Ba ci biir géew sax bàyyi dama sa tànk bi day métti. Ma ne ko journée bi laay bañ a yàq rek, baal ma bëri rek garaawul.
Ok. Waaw, bëri rek. Mais amatul léegi, jeex na.
Mais loolu léegi loolu amatul, amatul.
Mais léegi li ma bëgg a xam la moo tax tey nga taxaw ni Mor Kankang yaa ko ëpp doole, looloo ma jaaxal.
Waaw, mais loolu xam nga nit moom regarde parler, noo xam image parle la, mais regard tamit parler.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, regard parler. Waaw, parce que tamit wax dëgg yàlla jëlal sama ko non loolu sax du ma fi nekk di wax quoi, garaawul daal.
Kon daal yow démb Mor bi nga gis ci biir géew mi mu bëreeg Diop 2, xam nga ne Mor mi yaa ko ëpp doole.
Bu bëggee daal dem ci kaw wala bëre ku mel ni guy gi mim ni daa yàqu da koy jekkali, na yokkaat benn 10 kilos wala benn 15 kilos.
Waaw. Waaw. Benn 15 kilos.
Waaw, mën a fexe xam nga mais li
Waaw, Mor Dangoli ñu gis. Waaw, ñu gis guy gi 2012 démb. Guy gi 2012 lañ gis démb ci Mor Kankang.
man da dongalu ma de, waaye wax dëgg yàlla xam naa sama bopp daal. Ceer daal loolu daal la am lu ma doon leeral parce que man nekkoo fi tey def émission wala may wax xamul tax.
Mais waaw. Waaw.
Nii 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 bu tey damaa naaje day nii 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 dinaa dem ñu 15 kilomètres lañ may dawloo.
Waaw. Et
Nii nii damay dem daw yi
ok.
parce Parce que dama am programme léegi. Bu nit ñi di wax, man maa nekk ci la ma nekk.
Moom programme. Ah. Ci li nga nekk.
Parce que nekkuma fi tey naan wow naa tooyul di nax samay supporter. Xaalis neex na lool, mais tamit jox sa supporter gëdd, jox seen supporter liñ moom dafa am solo.
Waaw. Ndam.
Man de Thier dama bëre daan war a bëri jëwaat, sama kër fees dell.
Ok.
Stade booy na ma doo jënd billet, ñoo lay jëndal billet. Comme au passage di nuyu Abdoulaye Ndiaye, comme ni mu koy waxee ba naan guy gi mooy sponsor boppam bu njëkk. Ñu ne ko lu tax mu ni guy gi boo ko fayee li nga fayee moom la naan jaay ma ci billet nangam ak nangam.
Ok.
Di ko sant di ko gërëm, laat nit ku baax la, parce que nit tamit mën nga ko defal nit mu toog ne du ko wax, mais tamit bu ko nit defee waaw da nga ko leeral ne nit ku baax la quoi.
Dëgg la. Aha.
Waaw di ko nuyu, di nuyu Makan, di nuyu képp kuy promoteur.
Aha.
Fallou Ndiaye di ko encouragé ci journée bi, parce que tamit lii jomb ko.
Waaw.
Fall dafa rampe, Fall dafa rampe, dafa rampe.
Waaw, wallaay. Ah, sonn ci làmb.
Man lu bëri sax du ma wax ci moom, parce que moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Dëgg la. Mais da nga ni démb bi làmb jeexee ñaari promoteur dañ la woo pour di contacter sa diggante ak Mor Kankang wala?
Waaw dañ ma woo, mais après li ma leen wax rek, parce que dama am staff, am tamit xam nga bañu ma Mor Kankang, mais am na ñu ma doon may, ñu ma war a may chance ak yooyu.
Ah.
Xam nga tey mën naa toog bañ Mor Kankang fii tey, bu ginnaaw suba beneen làmb ma ne Mor Kankang fekk Mor Kankang raw ma, fekk yaa ko waxoon, loolu kenn du ko wax.
Waaw. Ok.
Te bu dul dara xas sama kàddu, xas naa génn daan ni Mor Kankang guy gi feeñ na. Kon kooku xam nga ni kii champion la, parce que man du ma tëkkalee ko am du man yaafus du ma daan.
Aha. Dëgg la.
Ceer ñi ma daan ñëpp ana ñu tey. Ada Fass daanu ma dem bëri jël de guerre, Reug Reug daanu ma tey dem nekk champion du monde, Ama Baldé daanu ma dem bëri Franc, ana ñi ma daan.
Waaw, ñu ngi ci kaw de, waaw, ñu ngi ci kaw. Waaw. Waaw.
Boy Niang yaafus daanu ma di, te man daanu ma yaafus, yaafus daanu ma te daanu ma yaafus.
Dëgg la. Daanoo yaafus.
Man mu nekk rek taxaw dëngal tànk yi, arbitre sifflé, say mbokk dañuy wutiwaat ñaan.
Waaw. Mais ndax tey nee nga staff yi lañ woo tey, staff yi bu ñu déggante ak promoteur ba d'accord ci prix, ndax pare nga pour jël combat boobu?
Combat kan?
Yaa Mor Kankang.
Non déggoo li ma la xanaa. Man am na ay revanche yu ma war a maye. Xam nga tey bu ma bëggoon bëri ak Mor Kankang tey promoteur bi ma woo démb baat ak tontu lay doon, wala beneen promoteur baat ak tontu lay, mais li ma leen wax lii laa leen wax.
Waaw, revanche waaw. Waaw.
Dama am staff, am kilifa, ñu toog waxtaane ci, mais am naa ñu ma war a may revanche. Le 12 day tas, le 12 la defe na.
Waaw. Waaw.
Man le 12 bu mu dugg si stade laa la wax. Dama laa cax waaye déggoo.
Sa combat dafay taxaw. Boo dugg see stade la 12, sa combat day taxaw. Xëppoo suuf si tam jaxasoo.
Xa ku soxorul, ku soxorul, ku soxorul.
Waaw.
Waaye man bu ma dugg see, mu dugg see ba ndomba yi nekk fii, ay bii ndomba yi du bari, parce que bu baree mun ngaa bañ a gis li ngay gis. Mais dañ ciy teg lu tolloog 6 ndomba wala 7 ndomba mu wàcc, ñu def yaram leen gedd kulus, tàllal loxo yi.
Waaw waaw. Mu wàcc.
Bu ma la wanee ginnaaw bàyyi fa coow, loolu force la, loolu Yàlla ma ko may.
Ndeysaan.
Man du ma complexe nekk di bàkku ci ay télé gi, ci ay micro yooyu. Dama ñëw taxaw ne la man carrément lii laa bëgg te lii mooy am, bu ànd ak at suñu borom.
Mooy am. Am na solo. Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw kontaan rek, ma comme ni ma wax rek, nekku fi def émission, dama doon leeral rek.
Da nga doon leeral rek.
Nañ daal nañ xam ni Bawol boole ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Man ci xolu Bawol laa dëkk.
Dëgg la.
Réfane ci boppam bëri naa fa ñaari combat. Benn combat bi gën a am solo mooy njaaxum, dama ko jàpp du ma ko ba gémmiñ gu xonq, moo indi woon dee Mor Kankang defe na ma yëkkati dóor suuf, te boobu Bawol Bawol la.
Waaw waaw, moo ko fi indi.
Bombardier ki Tapha Tine bëri na ak moom. Kon bu ñu wax ni kat carrément Bawol Bawol la di supporter Diop Do, te Mor Kankang xëy suba teel def micro trois fois dem wàcce stade ànd ak Ada Fass ñaanal ko.
Waaw.
Waxuma nag ki xam ne sa rakk la ngeen bokk dëkk, mais nañ ko teg ci cadre sport rek.
Dëgg la. Waaw.
Suñu waree bëre dinañ bëre. Mor wax ji yépp jëru ko. Ratatatatat guy gi laa soxla, jox ma ma jekkali koog gaynde gu bale salaak amul dooleeg wala nangam nangam, yooyu yëpp amul solo.
Waaw.
Mais guddi gii nii ma toll nii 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 mel nii 100, 115 xaw ma 120 kilos, maa ëpp doole Mor Kankang wala ñettam man non maa la ëpp doole, du mënu ma la yëngal, dama xam sama bopp man Thier.
Waaw. Waaw. Mënu laa yëngal. Ok.
Thier man li may teg ci kaw di ko yëkkati 15 minutes moo bàyyi ma fenn, su ko doon yëkkati day lang wala du ko yëkkati.
Waaw.
Mbër mu mag jóge na dëkk këram ñëw di ma seet si, ñu ne ko guy gi li muy yëkkati mu yëg di poli yi dafa lang
Mu yëg ci kaw di poli.
ak yeneen 95 yow nga naan ma.
Guy 95 xam ne daa bàyyi làmb ci xam ne micro yi moo gën a nooy.
Man daal boo gisee ma leeral cool dafa bëri bi Mor Kankang daanee démb, sama téléphone bi toj, kenn ku ne di woote Mor Kankang di wax.
Waaw.
Léegi boo deful démentir rek dañ xam man fi ma jëm ak fi ma bëgg a jëm.
Waaw. Mais commentaire nag ñëpp dañ ne combat bu jaaduloo yàgg Mor Kankang.
Déggoo ma de, dàqu ma bëreeg moom. Xam nga tey mën naa wax ci loo xam ni suba combat bi taxaw ñu vaar ma, mais dama ne dàqu ma bëreeg moom.
Waaw. Daa ko bëri moom.
Mais kenn ku ne am nga droit tey sa soxna toggal la ceebu jën nga ne ko toggal ma mbaxal mbaxal ma dàqal, am nga ci droit.
Waaw, loolu am nga ci droit. Dëgg la.
Man maay borom kër gi, borom kër gi nag am na ñoo xam ni moom daan leen war na am revanche te le 12 bu carte gi tasee day leer fi ma bëgg wax, war nga koo xam, du ma tudd tur.
Waaw, xam naa fi nga wax. Waaw, xam naa fi nga waxee.
Le 12 bu langee déggoo li ma la wax, même bu déggoo ba déggoo dama ne man fi ma nekk ay du ay nit moo fi indi, man maa fi indiwaat sama bopp ci kàttanu Seydina te billaahi wallaahi taalaahi bu ma ñëwaatee dañ xam ne guy gi mii du guy gi moo woon di wax, parce que sama làmb dafa des ci làmb ji.
Ndax am na koo bëri na Iba Mar Diop. Moo war a bëri la du. Waaw. Dëgg la, sa cër.
Dafa des ci làmb, samay làmb dafa des ci biir làmb yi.
Ndeysaan.
Te promoteur bu toog na yow carrément da nga fi jëlee guy gi, kàcc nga, da ngay fen. Yow nga jóge fi mooy gën a yomb.
Mooy yomb.
Parce que man li ma yor xam naa ko.
Xam nga ko.
Rapporteur wala ku toog nangu wax ci guy gi wala nga bëgg fee jëlee, yow nga jóge fi mooy gën a yomb.
Waaw. Mooy gën a yomb. Am na solo.
Est-ce que da nga fi waxee? Yàlla moo fi nekk.
Dëgg la.
Yàlla mooy maye, mooy xañe, mooy jële. Yàlla moo lay jox, moo la doole, moo lay carte nga ni bis bu ma Yàlla nee salaam moom jeex na, jour boobu moom da xam ne nit mu lu ci dara damay bàyyi.
Dëgg la.
Mais nii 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 man li may yeewuwaale xam naa ko.
Am na solo. Xam nga ko.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Leeral la woon rek pour benn 10 minutes. Xam nga bi ma ci waxtaan ak président, dama ko ni carrément, fekk moom sax moo ne ma jërul wax ji du bari, ma ne ko amul problème.
Waaw.
Man moom nii laa war a def président, waaw, wax ak Jili Wàdd, xam nga kenn ku ne wax ma ti nga war a xam nga ngay lu muy loolu, ñu toog ñoo bokkoon toog di waxtaane ko, mais day nduróog kon Mor Kanka moo ñuy teel.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla li ñuy teel moom du ñu du Mor Kanka sax, mais am na ni ci kanam.
Dëgg la.
Mais nag nit bu nekkee ci victoire ak bu victoire bi jeexee ak bu tëddaatee nga laaj ko micro, wax ji du parce que bu daanee xol bi day sedd.
Dëgg la.
Waaye bu dee jëlal téléphone am dugg ci combat ñetti guy gi xool ko, boo ko dëppaatee micro version bi day saase.
Xool ko. Dina am changement. Mi ngi noonu, am na solo.
Loolu leen leer laa wax de, booy doog a daan.
Waaw.
Waaye billaay boo toogee xool combat guy gi ak cëfër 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 sax bokkul.
Waaw.
Arbitre sifflé tegee sama loxo sax bokkul. Bokkul de.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon am na solo. Kon bëgg naa ci yow baax a baax.
Kontaan ci yow, di nuyuwaat ñëpp, nuyu waa États-Unis bu baax, nuyu samay dëkkandoo, di jégalu nag ñëpp ñoo xam ñu ngi may seetaan, surtout bool bool yi ma bëgg a jaxaseel.
Jaajëf. Waaw.
Waaw, man je suis ferte bool bool, waaw, bool bool la quoi.
Waaw, waaw, dëgg la. Ndeysaan, merci beaucoup.
Mor Kanka na bàyyi communiqué am boobu, waxal supporters yi làmb la, guy gi am na droit supporter Diop 2, rakam la. Parce que man tamit am naa droit supporter Ada Fass, Ada Fass comme bi muy bëree guy gi, man nangul ko ko, moom na ma nangul ni kii suma rakk la. Te Diop 2 wax dëgg Yàlla li ñu koy ñaanal mooy mu nekk roi.
Dëgg la.
Waaw, man waxatumal sax guy gi na nekk roi, mais Diop 2 dañu koy ñaanal mu nekk roi.
Nekk waaw.
Jox na ma cër bi, yéene naa ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan. Am na solo. Merci beaucoup.
Di jégalu ñëpp, su ma waxee lu ëpp suba gi rek gaa yi amee yee, su ma waxee lu jub suñu borom la.
Waaw. Waaw.
Di wax ne daal ku ci bëgg bëre guy gi dama yokk 10 kilos wala 15 li nga yor lu yëngal guy gi.
Waaw.
Wasalaam, jaajëf.
Kon gars yi, mbégte la ak kontaante ci képp ku ñu doon suivre rek ci ETDR Média ak People 221. Ki ñu jël ci woon tey mooy Gouye Gui. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ci préparation am, ci wàccaayam. Ku ne xam na ne Gouye Gui am na ci yu mu nekkoon, waaye am na tamit retour bi nga xam te ne mi ngi koy wàcc di ko préparé. Dégg nañ dem Mor Kankang ni mu communiqué ci li nga xam te mooy ci combat ak Diop 2 bi mu jeexee. Dégg nga tamit Gouye Gui kàddu yi nga xam te indi na ko ci ay leeral ci diggante Mor Kankang. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Gouye Gui 95 micro bi moo gënoon nooy, moo tax mu bàyyi làmb ji. Jërë ngeen jëf, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.